Su ma gisee ay xale yu ndaw, su ma gisee ay xale yu ndaw, man nuyoo naa.
C'était devant moi. C'était devant moi.
Su ma gisee ay xale yu ndaw Su ma gisee ay xale yu ndaw di ko tutoyer, non mais man damay am
Kenn ñëwul.
Non, Non.
envie jugee fi ma toog. Ñëw mbëkk leen, ma ne leen yéen koo xamante ni.
Non. Non.
Koo xamante ni bi muy xeex.
Non, parfois Parfois, Rijal.
bi muy xeexal réew mi. Ah.
Parfois c'est éducation.
Waaw, surtout.
Non mais
Moo la dul may nga revenir si yenn yi. Parce que dafay am looy seet.
Ça c'est vrai.
Mais boo ko seetul woon kon beneen affaire la.
Ça c'est vrai.
Tu comprends? Donc loolu moo tax lu bëri dafa am luñ ciy seet. Dama mës a taxaw ak benn xale, mu di ma fonto, ma ne ko dama bëgg nga dem sa waajur bu jigéen, nga ne ko fas bi biiram di metti, biñ ko oowee ne ko jéggil fas bi ba xam mën nga jéggi fas bi, boo ko jéggee fas bi jóg.
Mooy dafa mooy.
Dama la laaj ko bi mu ko jéggee nan la fas bi def.
Man sama yaay. Li nga wax nii sama yaay laa ko déggee. Sama yaay yaayam fi ñu fii gañawaay. Bu ay fas bu maamaam dañuy woo sama maam. Fas bu maamaam. Daanaa ko wax fii sama yaay ki jur sama yaay maam déggen fii fi mi bu njëkk bi sama yaay nee na bu fas maamaan kon ñoom dañuy màbb. Ay déggen njaay, ay déggen njaay ñëw sama maam day ñëw day kii rek fas bu jóg. Mooy jigéen bu musul mooy.
Waaw.
Borom këram may def loolu.
Waay, ça c'est clair.
Waaw.
Est-ce que tamit loolu la?
Mais Sénégal xale yi ba pare xam nga Pastef moo yàq jikko yi.
Waaw, dañu yàq quoi. Mais Aïssata dem ñëw. Mais jikko yi dama ko njëkk a jàlle ci première dame Absa Faye ak Oumy Faye.
Waaw.
Loolu laa ubbee démb.
Gis naa su mais su bi am na solo. Tey suba laa gis ubbi bi.
Waaw, parce que Imaginer ñaar ñu bokk ndey ak baay.
ak ñi li ñu commencé sama. Kenn ki yar ka ca des.
Ñaar, Oumy Faye ak Absa Faye ñoo bokk ndey.
Ñoo ndey bàyyi te Oumy yar Absa këram la nekkoon.
Moo yor Absa.
Këram la nekkoon Absa.
Waaw.
Ñu rakkam bu jigéen yàlla def ko première dame. Mu ànd ak borom këram.
Te borom këram moo may.
Waaw.
Moo may.
Moom lañ ko bàyyee la woon.
Moom lañ ko bàyyi la woon. Moo may Jomaay jabar.
Waay.
Déjà loolu.
Boobu Absa moom ma nga France.
Waaw.
Déet, nekkoon na kër magam, fa la nekkoon.
Fay na ko ba keroog muy dem France.
Ba keroog muy dem France.
Yaa ngi dégg de.
Bu baax.
Waaw, kooku di dem ci dëkk bu tedd bi muy Touba Mbacké. Mu am lu fa significatif lu fa sëñ bi wane. Un, Touba bi ñu dem. Deuxièmement, wane na ne politique warul indi xiiroo ak ŋaayoo.
Très important.
Kii tey borom këram mooy président yor réew mi. Kii tey jëkkëram opposition la nekk di wax ngir APR. Seen ñaari soxna ñu ànd dem Touba.
Te xool rafet loolu.
Alors rafet.
Pour démocratie nee na tuuti. Pour image Sénégal. Pour ñu li ñu xam ci teranga.
La ñu xam quoi.
Au-delà de bokk gi ñu bokk.
Voilà.
Mais Voilà.
Symbolique bi. Symbolique.
Image bi c'est symbolique.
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 Waaye loué.
Waaye kon dafay wax nag ñu ay ñu dañoo yëg lu xew mais ñoom dañoo soxor.
Loolu laa ubbee, kooku dama ko noté.
Mais soo vidéo ba baax na de.
Waay.
Ne lii lay génnee, lii lay waxee.
Li nga baax. Li nga bee baax na.
C'est quoi le problème?
Soxor.
Léegi nga ne kii àndul Pastef, première dame warul ànd ak moom.
Mais xam nga man lu ma gën a choqué mooy man bu dee mouton yi mët bi dérange mais man ay journaliste toog.
Loolu laa bëggoon wax. Journaliste.
Journaliste nee na ah jëlal.
Ñu ne yow identité remarquable ci milieu journalistique. Mu am ay xale yoo xam ne te du journaliste kenn, du ay journaliste n'importe quel journaliste. Moom aussi la ñoo ñu ne booy journaliste yi ñoo ko wax. Mais journaliste bu mag di jiite télé bu mag par exemple. Mu sañ, mu am sañ-sañ, mu am jaar-jaar. Am jaar-jaar.
Nekk ci keppaaru koo xamante ni ku ñu naw la ci àdduna bi, waxuma Sénégal, ci àdduna bi. Kooku bàyyi fi benn image bi ni yow nga fan fa, yow nga sañ a toog ne maanaam première dame dafa war a éviter à tout prix ki nga xamante ne moom mooy sëram.
Mooy magam.
Mooy magam.
Magam, ñu bokk ndey ak baay.
Ñu bokk ndey ak baay.
Non, c'est grave.
Yow nga ne journaliste nga. Su doon booy yi ñoo ko wax sax à la rigueur, mais un journaliste war na di toog di tenir ces genres de discours là.
Non, moi, ça m'a choqué.
Un journaliste.
Kon c'est-à-dire ils sont en train de nous dire indirectement que
Bay wax sax ne Jomaay nañu moytu, maanaam maître Youm ak jabaram dañ ko moytu. Maanaam nañ fexe ñoom nañ
C'est-à-dire c'est-à-dire Birame Souleye Diop, rakkam bi àndul ak moom, su demee biir këram Thiès na ko génne kër gi.
Waaw. Waaw.
Kon loolu mooy kon Barthélémy Dias.
Waaw.
Papaam waruñu woon bokk.
Waruñoo bokk kër.
Waaw, wala léegi jëkkër ak jabar sax.
Waruñoo, voilà.
Bu xoolee xam ne kii bokkul bokkul.
War dañu war a Très bien.
Non, man mais.
C'est-à-dire mais nag Omar ak Momo ak Aïssatou.
Oui.
Lii warul bett kenn. Parce que ci Sénégal lu ñu gis, journaliste buy génn di tontu moroomu journaliste am parce que dafa wax lu bon ci nguur gi. Sénégal la ñu gis. Rappeur bu génne opus pour attaquer beneen rappeur bu génne produit bu contre pouvoir bi.
Loolu kii moo ko wax, Malal.
Malal moo ko wax dem, musu fi am.
Musu fi am.
C'est-à-dire li xew Sénégal nii musu fee am.
Musu fi am moom.
C'est-à-dire da ngeen di boo leen bokk parti mais dootu leen àndati.
Non, c'est extraordinaire. Waaw.
Dëgg la.
C'est-à-dire relation bi dafa war a jeex.
Dëgg la.
C'est-à-dire munoo nekk pouvoir am xarit bu nekk opposition.
Waaw, amul.
Mais grand, mais grand, Mais grand,
Loolu loolu duñ ko nangu.
Non, c'est terrible.
Mais grand, seetlu nga ñun ñu dëkk ci banlieue bi nga xamante ni dañoo am culture maanaam di toog ci mbedd yi, ataaya, waxtaan ak ay xarit. Mais man je prends mon exemple parce que yi may wax nii, maanaam dama ko dund. Dama ko dund quoi. Je prends mon exemple, par exemple ñun jotaay yi ñu doon am suñu koñ, suñu bopp koñ. Léegi tas na, amatul.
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 Doo gis Pastef buy def grand place.
Amatul.
Ba léegi.
Maanaam dimanche wala xam nga bu fekkonte ne ku nekk dem liggéeyi sax, loolu moo ko tas.
Waaw.
Mais ñun ñëpp a ngi ci biir koñ bi, ñu ngi gisante, mais mënatuñoo toog autour du thé pour waxtaan parce que un jour toog nañ di waxtaan ba dugg ci mbirum politique, ñuy wax ci Pastef, kee di wax ci Macky Sall, te ay ñoo yarandoo, nekk xale. Nekkandoo xale, duggandoo néegu góor, jàngandoo, defandoo lépp, mais ñuy xeex ba tojante bopp ndax kii wax na ci Ousmane Sonko, keneen ki jug xaañ ko xeer, affaire bi pëccëxoo.
Xool loolu.
Te ñoom ñaar ñoo dend kër nii. Léegi jotaay boobu mënatul am.
Mais loolu c'est grave.
Fii la Sénégal taw.
Mais mais Sénégal da nga daan toog grand place.
Jotaay boobu mënatul am. Xale.
Waa APR. wala waa PS Bi PS nekkee pouvoir.
Man am na ci benn jeune. Non, je te dis.
PDS nekk
affaire yu extraordinaire ngay gis, grand.
Bu ñu daan fekk gars yi ñuy toog noonu, dañ naan sànnikatu xeer yaa ngi ni.
Voilà.
Léegi ne 100 000 wala 50 000.
Waaw. Ataay wala Amu leen dara.
Ataay am ataay. Amu leen dara.
Man y a un jeune boo xamante ne, y a un jeune boo xamante ne.
Sénégal yàqu na.
Booy bi daf ma présenté yaayam.
Waaw.
Parce que ci milieu culture la nekk di yëngu. Man ma nekk ci journalisme, ñu xamante, ñu miinante loolu ba nit ñi sax dinaan sama rakk la. Tellement man ak moom niñ mel. Mu présenté ma yaayam, yaayam téye ci loxoom, dénk ma ko, ne ma kii dénk naa la ko. Comme moom musique la bëgg, dama bëgg nga jàppale ko ci loo mën a am. Damay fayee ko weer dafay dee. Ma fayee ko xaaj suma salaire jox ko. Jënd ay dàll yu bees yu cher, mu gis ko ne ma dàll yi rafet na, ma jox ko. Lu ma gis ci moom ne ko lii bëgg naa ko, mu jox ma ko. Jour bi ñu amee ay jeunes yu sànni, jël cocktail molotov sànni ko ci bisu Yaraax bi. Ma def statut. Booy bi xam nga la def? Daf ma envoyé vocal, saaga ma ndey ba pare bloqué ma.
Allahu akbar.
Mu am ci beneen booy boo xamante ni Kolda la jógee, su ma rakk moo ma booleeg moom, mu nekk université, mu ñëw amul fu mu dëkk, ma luweel ko néeg di ko fay wetu université, amul bourse pendant toute l'année scolaire. Ci jamono biñ jàppee Ousmane Sonko, booy bi woo ma di ma saaga ndey, di ma menacé.
Yàqu na rek.
Vous vous rendez compte foofu la réew mi toll?
Non, foo tollu.
Dem nañ ba suma rakk bu ma bokkal ndey ak baay bokk Pastef, bu ñoom ñuy jaar ci moom tàq pour tàqale ñu nii. Bu dul woon sama yaay, man ak moom ba tey duñ wax.
Président nag wax na réconciliation, mais da ko wax nii rek.
Vous vous rendez Fi réew mi toll.
Moom gisul impact seen profondeur.
Est-ce que tu sais que daf ko jëfe keroog ba muy dem Touba?
Waaw, mais Jëf na ko.
Daf ko jëfee ba muy dem Touba.
Waaw.
Jëf na ko, xam nga, mais xamul société bi actuellement division bi am fu mu toll.
fu mu Xamu ko.
Non.
Non, xamu ko de.
Xam nga wax na ko ci déclaration bële.
Moom xamu Mais xam ko.
Mu naan def dama fi fekk société bu divisée.
Mais ba léegi Waaw, mais ba léegi mi ngi wax, mais comprendre Gis nga tey.
Non, xamul.
Extraordinaire.
Booy waxtaan ak nit, boo leen toogee di waxtaan nii, nga gis benn Pastef bu ñëw, gars yi dañuy arrêté.
Muy.
Dootuñu wax parce que waxtaan bi day yàqu.
Man de Sénégal.
Sama benn xarit daf ma Mu ni ma Pastef laa far, yow faruloo Pastef.
Te malheureusement.
Mu ni ma dama lay ñaan rek parce que sa digganteeg ñu bari yàqu nañ. Mu ni ma dama lay ñaan su ma digganteeg yow bu ñu wax politique. Ah, ma ne ko man amu problème.
Mais
Mu ne ma man maa munul gis kuy wax ci lu ñaaw Ousmane Sonko. Mu ne ma bu ñu wax man ak yow politique, ngir Yàlla dama la ko ñaan.
Mais au contraire.
Kooku loolu moo téye suñu diggante man ak moom.
Waaw, mais dama làng, mais au contraire, da ngeen daan toog ci grand place, kii di wax, kii di
Kee di wax mu chaud.
Je te jure.
Yaa ngi dégg de. Kii ne la non, boo gisee defuñu lii ci agriculture bi.
Lee tax.
Lee tax. Kii ne non, boo gisee diw waxee nii, lii ak lii tax. Mais fii xam nañu wax da nga soxor.